Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki daayira Muxaddamatul Xidma, ñun waa école Kër Badiane May ñoo fi ñëwoon tey jii nii, te yoon wi du yoon wu njëkk ci suñuy tànk fii ci jumaa ji. Ñu ñëwoon di leen ndorkeel si ci weeru koor gi, ci liggéey bu rëy bi nga xam ne yéen a ngi koy def ca di ko defal jullit yépp, rawatina murid yi. Muy liggéey bu sedd xol boo xam ne bu diis la ci wàllu zahir, waaye bu woyof la it. Muy taxaw gi ngeen di taxaw lenn ci seenu liggéey, mooy di ndogul ay jullit yu baree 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 bari fii ci jumaa ji, dog loo xam ne bu yàgg ba tey yéen a nga koy def. Loolu moo waraloon école Kër Badiane May ci njiital soxna Maam Anta Mbàkke ak administration bi yëpp, mën nañoo wax ne ak élèves yëpp sax, ndax niveau bu ne dañ caa tànn cinq ñu ñëw ci. Maanaam marxala ibtidaai bi, mooy primaire bi, am na ci juróomi personnes yu ci ñëw yoo xam ne dañoo présenté mboolem niveau boobu. Niveau collège bi, muy i'daadiya bi, moom it juróomi nit teew nañ ci. Niveau lycée bi it juróomi nit teew nañ ci. Nga xam ne ñooñu kon seenub teewaay mooy teewalaale mboolem élèves yi yëpp. Waaye it ci kilifa yi école bi, mooy administration bi, inspecteur lay mi nga xam ne moom it ci école ba la nekk di jàpp ca liggéey ba, moom it mi ngi nii teew ci jataay bi. Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne moom it lu jëm ci wàllu majalis bi, mooy xismu bi ñuy wax xismul majalis, moom it liggéey boobu moom moo ko yore. Sëñ Mbacke Mbay mi nga xam ne it moom it mënees naa wax ne mboolem luy njàngum diine ma ak arab ba ca complexe ba yëpp, moom moo ko fa jiite bu yàgg ba tey, mu nekkoon ak soxna Maam Anta Mbacke. Waaye kasaalika it jàngalekat yi ñu ci baree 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 bari ñu ngi nii toog, xam naa takku nañ takk goo xam ne duñ mën a jaar ci tur yi yëpp. Waaye daal administration bi, moo xam ñiy jàngale wàllu arab gi la, ñiy jàngale alquran ba ñiy jàngale français, ñoom ñëpp teew nañ, ndax dañoo ubbi woon buntu ci ne jataay bi dañoo bëggoon képp ku ko mën a teewe ci jàngalekat yi nga teewe ko. Li wundu jataay bi nag mooy moom ci boppam, moom soxna Maam Anta, moom moo amoon xalaatu boppam. Yaakaar naa lu tolloog daaw soxla ko woon ndax ne waa ñii di seen liggéey bi ñuy def waa Muxaddamatul Xidma ci jumaa ji metti na lool, te it waroon na daal jullit yëpp ñëw jàpp ci. Te jàpp googu nag ñun dañuy def benn acte boo xam ne dañ ciy soññi képp koo xam ne sañ nañ laa soññi nga ñëw jàpp ci liggéey boobu. Liggéey bi nag mooy bi mu koy def it moom bëggoon na ko defal boppam mel moom, waaye yéene gum yéene ñëpp ci tiyaaba ji moo tax gone yi kenn ku ci nekk ñu laaj ko lu tolloog 200. Te it forcé wuñ ci kenn, ku ko man rek lañ waxoon. Biñ ko defee it gone yi ku ko ci man def nga, ñi ko ci mënut it yéene nañ ñi def yéene waale it ñi nga xam ne defuñu. Loolu ñu ngi ko tàmbale woon ci primaire bi ba ca terminal, ñoom ñëpp. Jàngalekat yi ñu ubbi woon bunt daan ne jàngalekat bu ci bëgg a barkeelu moom it forcé wuñ ci kenn. Ñi Yàlla defit ñu man ko ñoom it jàpp nañ ci, ñi nga xam ne it am nañ gànt ñi dem yóbbaale nañ leen. Biñ defee loolu it ba noppi, am na luñ dajale woon, waaye taxutoon mu tolloog liñ bëgg. Daanaka moom lim ci tegaat mën naa ñett te liñ dajale woon, loo xam ne ci xaalisu boppam la. Ndax man mii ko doon dajale xam naa li ma dajale woon ñaata la, te it xam naa lim ci teg ñaata la. Moo tax ma ne lim ci teg mën naa ñett te liñ dajale woon ñun. Boole ko xéewal yi nga xam ne soxna Anta Mbay mii moom it nga xam ne surveillance la ci collège bi, daanaka 3 fan yi yëpp moom moo ko doon liggéey beñe bi. Macha Allah, moom it ñu ko ci sant bu baax a baax ak madame Lo ak ñi mu àndal lépp. Ba ci sax chauffeur taxi yi ci école bi, ndax école bi daanaka dafa doonul rek ay jàngalekat. École bi jaaykat yi ci liggéey bi lañ leen bokk boole leen, chauffeur taxi yi ci lañ bokk, imaam yaag noddukat yaag ñëpp. Maa ngi gis fii ci jotaay bi sax ñoo xam ne chauffeur taxi yi ci lañ bokk. Kon ñoom ñëpp ñoo booloo liggéey bi, ñoom la. Biñ dajalee it liñ ci jot a dajale sax, maanaam néew na néew goo xam ne xeeb nañ ko lool sax par rapport ak liggéey bi ngeen def fii ci jumaa ji. Ndax ñun bi ñuy dajale xale yi di leen wax, dañ leen doon faral di leen fàttali naan leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne képp koo xam ne dogal nga koo xam ne nii dafa wooroon, da nga am tiyaaba ju mel ne jam wooroon amoon ca du yàq sa tiyaaba dara.
Di leen soññ it ci joxe aw ñam ak ci rawatina ci weeru koor ak mbaax ci weeru koor. Soxna Aïcha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku baax la, waaye weeru koor lay gën a baax. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku tabe la, waaye weeru koor lay gën a tabe. Te ñun dafa bokk ci suñu njàngale yi ñuy def mooy lépp lu ñuy def xale yi ñu bañ a yem ci njàngalem théorie. Looloo tax sax ñu ngi gis lu baree bare bari ñuy def ay sorties yoo xam ne ay at yu yàgg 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 ñu ngi koy def. Maanaam njàngale ma dafa yemul rek ci théorie, dañuy bëgg xale yi di defaale ay actes yoo xam ne actes yu baax, acte solidarité. Solidarité boobu sax daa nañ ko def ñun ci budut koor, ci mel ne Touba ca kanam def nañ ko ay ati at. Waaye tey moom dañoo bëgg a ñëw ci Muxaddamatul Xidma, te bëgguñu mu doon benn yoon bii nga xam ne dañuy ñëw rek duutuñu ñëwati. Dañoo bëgg mu doon loo xam ne day sax ba faaw, saa yu koor jotatee ñu ñëw fi ñëwin boo xam ne dañuy fas yéene nii ñu ñëwee mu mën a fulaat ya weesu woon. Loolu mooy jubluwaay bi. Moo tax it am na barkeelu boo xam ne dajal nañ ko, mi ngi ci loxoy Baay Sëñ Mbàkke. Dara taxu koo jug daal lu baax. Ñu gis leen ngeen nekk ci yoonu baax woo xam ne buñ ñëwee da ngeen dem, buñ ñëw da ngeen dem. Kon nag ngir sagal suñu bopp rek ñu ñëw bokk ci liggéey bi. Ca lu baax loolu ci fànn yu baree bari ngeen koy liggéey, nekkul rek ci koor, waaye ci fànn yu baree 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 bari yoo xam ne yéen ngi ci wuutu murid yi, ndax ni mu leen ware noonu la ñu ware ñun ñëpp. Woowu leen kenn nag, xaaru leen ci kenn, da ngeen caa nekk rek. Ku ñëw da ngeen dem, ku ñëw te da ngeen dem. Loolu nag lu am solo la loo xam ne ñu ngi leen koy seeral baax a baax, di ñaan liggéey boobu ngeen daje ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa lu kawe njort. Lim bi nga xam ne moom lañ dajale woon te xeeb ko lool sax, muy 2 millions la ak genn wàll. Amoon nañ yéene sax ñun bi ñuy tàmbali, liñ yéene woon mooy mu doon loo xam ne day ñaata lii, waaye xeeb nañ ko lool daal, xeeb nañ ko lool daal ci liggéey bi. Waaw, Cheikh, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi sant suñu borom mi nga xam ni moo wàcce weeru koor, moo ci weer yi gën a màgg, gën gaa màgg bokk na ci alquran wàcc ci ak lu bare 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 bare. Kon ñu ngi ciy sant bu baax a baax, fekk ngeen ko fekkewaat ren. Waaye nag di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu jàgg fi loolu ci wér. Suñu borom lim naa la liggéey lislaam lépp, suñu borom jàpp ñu ànd koog moom ba lépp matale ko lu ko njortam. Di wax ci turu soxna Maam Anta, xañ na daa génnoon, mi ngi ci yoon wi sax, yaa mën naa bala nu fay jóge mu ñëw, waaye day nan tàmbali. Waaw, comme ni ko sëñ Murtala waxee rek, li mu wax moom daan kenn mënu cee teg dara. Waaw, école bi daara la joo xam ni dañuy jàngale di yaraale. Yaraale bi nag moo tax lii lépp xeeti fa jëf yi yëpp ñu koy def di ko ànd ak xale yi. Lépp lu baax bu màggal gi ñëwee dañuy jàng ay kaamil, li bépp xeetu yar bu jëm ci diine rek ak taalibe bi dañ koy ànd ak xale yi. Moo tax soxna si jël initiative bi di iftaaru saim, comme ni ngeen koy taxawoo, nit woor ba ngoon nga jox ko mu ndogu, di lu am solo lool. Xaj na sax fii taxut mu fii, waaye réew yu baree baree ba demee ay xëy at lan fa am, ay bureau lan fa am yoo xam ni la ko tax a jóg mooy nit woor ba ngoon ñu def ci seen alal ñu ndogu. Kon sant soxna si mi ngi sant suñu borom bu baax a baax a baax, di leen sant may gi ngeen ko may mu dugal ci aw ñaqam ak njaboot gi nga xam ne moom la njaboote. Waaw, sëñ Murtala wax na lépp ne di ñaan suñu borom rek at mu nekk ñu gën ko man ci suñu borom nangul nu lépp. Waaw, loolu rek mooy kàddu yi nga xam ni leen mi ngi sant bu baax a baax parents d'élèves yi nga xam ni ñoo autorisé seeni xale jox leen, ndax xale yi mënuñu, amuñu dara, xam amuñu dara, waaye parents ñoo leen jox. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax, di sant xale yépp ci taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko ci bis bi nga xam ni moom la ñuy taxaw ci jumaa ji. Wasalaamaaleykum wa taala wa barakaatuhu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ok, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal, di leen dalal ci barab bu tedd bi di barabu Cheikhul Khadim, di xolub murid yëpp, muy jumaay Tuuba. Di jël nuyoo bi di ko teg ci seen loxo, ngeen tegal ñu ko ci loxol soxna Maam Anta mi jiite daara ji ak mbooleem jàngalekat yi, équipe pédagogique bi, waaye ak mbooleem ñi nga xam ne ni ko sëñ Mourtada waxee ci ne école bi dafa lim làmb dafa bari, mboolem ñay liggéey ci école ba ba ci jàkk-jàkk ñëpp rek ñu ngi jël nuyoo boobu di ko teg ci seen loxo ci turu Sëriñ Afiya Bousso al imam mi njiitul daayira Muxaddamatul Xidma. Di bég lool ci jëf ji nga xam ne jëf ngeen ko, muy jëf ju am solo.
Joo xam ne sëñ Mourtala mi ngi wax léegi naan li ñu joxe xeeb nañ ko, waaye li ngeen joxe nii sax dafa tolloog li nga xam ne ñun moom la ñuy consommer par jour ci ndog yi. Boo boolee li commission yi def yëpp, nga xam ne mbirum baatin la moom. Kon loolu moom mbirum sëriñ bi la. Ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax. Rawatina nag li nga ko waxee junjee ci biir wax ji mooy xale yi dañ leen di jàngal, waaye dañ leen di yar. Bokk na ci li ñu leen daan yare li ñuy def ay sortie pédagogie yi ñu daan def, waaye ñu xamal leen ne sortie pédagogie bu dee fii ci murit gi moom bii jàpp naa ne bokk na ci sortie yi gën a mag. Te sortie yi ngeen daan def it, su ma juumul, ci jumaa ji ngeen ko daan tàmbale. Kon lii du seen yoon wu njëkk. Kon ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax. Xam naa man dama doon nuyoo di leen dalal rek, waaye kaddu gi dama ko jox sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno. Waaw, sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno, ñun secrétariat moom la ñuy jox tey kaddu, waaye di leen dalal rek. Moom moo jiite commission culture, mboolem lu aju ci wàllu xam-xam ci daayira Muxaddamatul Xidma, muy conférence yi ngeen gis ak yooyu yëpp, moom moo ko jiite. Sëñ Abdou Lahad Bousso mii Muxtaar moom itam secrétaire général la ci daayira Muxaddamatul Xidma. Waaw, maa ngi moom ñoo féete ci wàllu googu. Waaye itam waa commission organisation, xam nga ne ñoom lépp lu aju ci wàllu li ñuy organiser ci jumaa ji ñoom ñoo ko yore. Ñoom itam seeni ndaw teew nañ fi. Sëñ Fallou Mbacke Touba moo ko jiite, waaye sëriñ Modou Mbacke Balla Dior mi ngi nii toog ak sëñ Abdou Khadir Bousso, sëñ Abdou Cheikh Abdou Bousso moom itam mi ngi nii toog teewal leen fi. Ci wàllu communication ñoom ñi ngi fi. Kon daal mel na ne jëmmi daayira bi yëpp ñi ngi fi. Su fekkoon du liggéey bi moo xat sax, kon mbooloo mépp la ñuy toog, ndax lii moom aw bind bu rëy la boo xam ne bu mat a tasaare la. Kon bégg nañ ci lool, di leen ci dalal, di leen ci jaajëfal, di ñaan ngeen daje cee ngërëmul Yàlla ni ko su yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee ci képp ku dogal ko woor. Waaye itam ngeen daje cee ngërëmul Sëriñ Tuubaa bi nga xamante ni mooy borom barab bi te fonkoon weeru koor lool. Daana tabe woon na àllub neen, waaye bu weeru koor jotee la daan gën a tabe. Daana weeru koor ñu baree bari ci lañ daan profito di ko gis, ndax ci la mbigam daan yokk. Weeru gàmm ak weeru koor bokk na ci weer yi nga xam ne moom la gënoon a fonk. Kon nag fonk googu mu ko fonkoon tax ngeen am xalaatu ñëw def lii ci barab bi, Yàlla na ngeen ci daje ngërëmal barke Cheikhul Khadim.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Di leen nuyu ci turu daayira Muxaddamatul Xidma ci njiital Sëriñ Afiya Buso al imam. Yëg na jotaay bi, waaye xam naa ñoo ko jubloo kii rek ngir mu parce que mooy ñëw ci waxtu takkusaan wi, dañuy bañ mu jege ci moom. Waaye rafetlu na ko lool, kañ na soxna ma Anta lool tamit, naw ko ci ak mbaaxam ak ci bëgg lu baaxam ak gis-gis bu kawe bii mu xam bi nga xam ne def na ko ànd ko ak yéen. Kon ñu ngi leen di nuyu ci turam ak ci turu kilifa yi ñu toogal tamit, si Abdou Lahad Muxtaar, si Abdoulaye Diop ak membre yi Muxaddamatul Xidma yi fi nekk yëpp. Sëñ Mourtala, ñu ngi lay nuyu di rafetlu kàddu yu am solo yi nga laytaaye, di nuyu sëriñ Mbacke Mbay, di nuyu sëñ Abdou Lahad mu sëriñ Sohay bu Koso, di nuyu tamit sëñ inspecteur lay, sëñ Basiiru lay, di nuyu jàngalekat yi fi nekk yëpp ak ndongo yi jàng, moo xam kenn ku ci nekk bànqaas bi nga xam ne jiite nga ko ci biir daara ji. Di am mbégte bu baax a baax di leen dalal fii ci jumaa ji, rawatina barab bu tedd bi ñu nekk, ndax xëy na soxna yi ñoom fii seen barab la, ndax barab la boo xam ne bokk na ci barab yi gën a am solo ci jumaa ji, ndax njabootuk sëriñ bi gu jigéen gi, li tàmbalee ci soxna Fatja, soxna Sugaawaan, soxna Mbenn Ngaabu, soxna Ami Seex, ñoom soxna Ami Seex Mbakke ak kilifa yi njabootuk sëriñ Tuubaa gu jigéen gi yëpp, fii doonoon na seen barab boo xam ne fi lañ daa jullee waxtu yëpp, waxtu yi ajjuma yi bu ñëwee fii lañ daa jullee. Kon fii barab la boo xam ne ci barab yi ñu yaakaar barke la bu baax a baax. Kon fii lañ leen dalal. Kon su fekkee ne école Bàjjan May dañ ko darajaale soxna May Muuna, te ñoom fii doonoon seen barab, ñu dalal leen fi. Soxna Mante bi nga xam ne mooy borom barab bi it doon jigéen joo xam ne moom tamit jaar na ci tànki maamam yooyu, ndax ku bëgg lu baax la, ku am yitte la, maanaam li ñuy wax himma ku ko am la, wax dëgg Yàlla, ci lu baax ak ci pas-pas, ci lim bëgg, maanaam te am yéene ci ndaw yi jub, xam seen diine ba noppi jariñ seeni waajur. Loolu képp koo xam ne xëy na waxtaan ngeen wala ngeen am jataay, loolu da nga ko xam ci moom, da nga ko xam ci moom bu baax a baax. Loolu nag su ko mënee am, wax dëgg Yàlla, yéen ñi koy jàppale tamit da ngeen cee am rôle bu rëy rëy bu ngeen di suyee ci seen yéene ak ci seen bëgg lu baax.
Lii nag muy lii dafa làmboo ay mbir, muy jëf ji rëy na, addiyee ji bëri na, beñe bi bëri na, waaye gis-gis bu am solo bi it muy wax dëgg Yàlla symbole la boo xam ne royteef la war a doon ci képp koo xam ne mi ngi yëngu ci dëkk bi ci lu mel nii. Defoon ngeen ko ci sortie bi, ni ma la ko keroog maa ngi koy wax si Mourtala ne ko am na sax ay ñeneen ñu leen di roy, ñu gis seen sortie boobu roy leen ci, ñoo xam ne dañoo gis ne ndeke waruñoo jël élèves yi rek di leen yóbbu ci yenn kii, waaye war nañ leen a ñëw ci barab yu sell yi ngir jàngal leen histoire bi. Muy te loolu yéen a ko fi njëkk a def, muy indi école bi ñu ñëw ci jumaa ji, ñu visiter, ñu jàngal leen histoire jumaa ji, ñu xam ko. Ndax fu mel nii nga xam ne du tabax bu rafet rek, du soorol yi gudd rek, waaye dafa am yëg-yëg yi ruu yu ci am ak fàttaliku yuñ ci war a def yoo xam ne ci circonstances yi ñu ko tabaxee ak murid yi engagement bi ñu am biñ koy tabax, loolu ku nekk da ko war a xam di ko roy. Loolu tamit soo ko xoolee ci day dugg ci yitte ju kawe ji nga xam ne wax dëgg Yàlla école Badiane May am na ko. Bu dee fii ci koor gi nag, ni ngeen ñëwee ngir jàpp ci liggéey bi moom am na solo, ndax liggéeyu Muxaddamatul Xidma ci koor gi jàpp naa ne communication bi àgg na fu bari, waaye ba léegi des na ci yenn taalibe yi ñu xam dëgg-dëgg njariñ lim amal jullit yi, ndax barab boo xam ne lu mat 4000 nit danañ fi daje waxtu wu nekk. Sunu budget daaw bi àgg na ci 80 millions, 88 millions daanaka, waaw. Te loolu soo ko dee xool, soo xaymaa ñi fi daje ci ay nit, yaakaar naa biñ ko xoolee, buñ ko xaymaa ci mbur yi mat na 100 000 nit ak 60. Waaw, maanaam 100 000 nit ak 60 daaw mën nañoo wax ne jëfandikoo nañ fi mburu, maanaam teew nañ fi daal ci barab bi. Kon loolu boo ko nattee, xayma ko, xiyaas ko ci sëriñ bu mag bi ñu liggéeyal, nga xam ne sunu borom fay na ko bu wóor a wóor. Nga natt ko ci kooram yooye, kooram yu wéet yooye ak julli itam yu wéet yooye ci géej ga, nga xam ne dara woor ba ngoon du am lum doge, di rocc xobi garab di ko muucu ngir dog. Tey ñu ne la barabam bii nga xam ne sunu borom fayee na ko lu ma 100 000 ak nangam danañ fi doge, te kenn ku ne li ñu la sant mooy nga am yar ak teggin, ñëw toog dog noppi julli. Loola de dafa doon loo xam ne du lu woyof. Saaxali xayrillahu fii maa yomba macha xalbiya wa ahlal janba. Loolu da ciy dugg. Du caagee ne maanaa li mu waxoon ne sama sorol yi njaareem yeeg yi Tuubaa yi buñ dékkërlee sama ñëgg-ñëggi xol, muy sama bant yañ doon buddi di ko sempi di ko sànni, loola moom far na sama ñëgg-ñëggi xol ya. Waaye ndogu yi ak waxtaan yi diine yi ñu def fii ak jumaa ji ni ñuy dundale koor ak Tuubaa, yaakaar naa ne effacé na lu gën a kawe loolu. Kon jàpp naa ne képp koo xam ne jëf nga ci jëf ji, moo xam jàngalekat la wala tàmbalee ko ci soxna si ci boppam, war nañoo sant Yàlla bu baax a baax, ndax jëf la joo xam ne li Sëñ Abdou Khadir doon wax, jëf baaxee ne fu nekk, waaye Touba gën na fee sakkane, rawatina jumaa ji nag. Jumaa ji moom da dul jumaay kese kese, dafa bokk ni Sëñ Fallu waxoon ne jumaa ji gën a rafet, gën a sell, gën a barkeel, loola moo ko topp. Moom lu ci waay def, waxuma la yow ci sa jëmm, waaye mën naa jariñ ñi la wër ñëpp ci ak bokk, ñiy dund ak ñi nekk yamal xiyaam ak ñi ñëwagut ak ñëpp. Benn fepp, benn weñe bi nit jariñoo fii wala benn tàndarma ñu doge ko ci jumaay Sëñ Tuubaa, jàpp naa ne loolu moom tiyaaba mënu koo féete kaw. Kon yàlla na Yàlla gën a barkeel liggéey bi, gën a barkeel daara ji, ba képp koo xam ne yaa ngi fiy sàkku xam-xam, suñu borom barkeel sa xam-xam ba nga jariñ yoon wi, jariñ diine, barakati Xaadim Rasul. Ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di tënk kàddu yi foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.